Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daara, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu dellusiwaat ak yéen rek ci mbirum jigéen ñi ñu doon waxtaanee. Ñu doon waxtaanee mbirum reegal. Kon li ñuy wax ak waxtaanee ak yéen tey mooy jigéen ji nga xam ne reegalam dafa të arrêté, wala jigéen ji nga xam ne daa ëmb di gis deret. Jigéen ji nga xam ne daa ëmb di gis deret. Jigéen ji nga xam ne daa ëmb di gis deret, li koy waral mooy faru rabu fiir. Kon jigéen ji bu ëmbee na moytu moroomu jigéenam toog fi béréb jug mu toog fa, ndax bu fekkee ne sa moroomu jigéen daa toog ci béréb fekk mu yor reegal mu jug, yow nga toog ci béréb ba mu toogoon fekk sa faru rab fiir, loola dina waral deret di génn ci yow, te loolu boo ko fajut mën naa yàq sa ëmb. Waaye nag du mbirum hôpital, te jigéen ñi moom loolu bu leen dalee rek hôpital la ñuy jàpp ne moo ko war a faj. Dëgg la naam, mën ngaa dem hôpital nag ñu xool ba xam ndax ëmb bi amul benn jafe-jafe, waaye buñ ne la ëmb bi amul benn jafe-jafe, dellul ci fajum cosaan yi ñu faj ko. Li koy faj mu ngi ci alquraan sunu borom ju sell ji. Am na loo xam ne boo ko bindee mu ànd ak xeer yi mu war a àndal, mu jëfandikoo ko diirum 3 fan mu deñ, wala gën ngaa yàgg 7 fan. Am na loo xam ne itam boo ko bindee boole ko ginaar mu lekk ko, incha allahu rabbi diirum 3 fan loolu deñ, wala maanaam gën ngaa yàgg 7 fan. Bu dee ki mbërëgam te dog itam loolu moo koy faj. Bu lekkee ginaar gi mu deñ, bu jëfandikoo lii ànd ak xeer yi mu deñ. Koo xam ne lu mel nii dal na la, fexeel bañ jokkoo ci sunu borom.